Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le dimanche 29 décembre 2024, dellu si waat ak yéen seen actualité politique nationale. Ginnaaw bi nga xamee ne réewum Sénégal daloon na Assemblée nationale bu bees bi nga xam ne moom la ñuy duppee 15e législature bi nga xam ne tàmbali na liggéeyam sur suñuy wax les chapeaux de roue, ndaxte jamono yi député yi ñoom chômé ñu benn yoon, mooy maanaam seen congé bëriwul, ndaxte ñu ngi enchaîné lii nga xam ne moom mooy session extraordinaire, dem ci lu ñuy wax loi des finances rectificative, jëm ci DPG bi nga xam ne dalal nañ ko. Ñu ne déetawaay ñu teg lu ñuy wax Haute Cour de justice. Xam ngeen kii nga xam ne moom lañ ca jiite, mu nekk nu ñu ko waxtee Alioune Ndao, nekkoon procureur général, amoon benn juridiction spéciale bi nga xam ne moo ko doon jiite di CREI. Te ba mu tàmbalee liggéey ba daanaka yeggalu koon, parce que kakataboon moo ko fa wàccee ba réeroo dox seen diggante. Kii di Alioune Ndao tey moo nekkaat ci boppu maanaam Haute Cour de justice. Ndéem sax du moom kott, ndaxte am na membres yi nga xam ne mun naa cee lim Abdou Mbow, mun naa cee lim ay dafe ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo koy composé ak suppléants yi. Loolu pour mën a àtte kër ki nga xam ne da ngaa def njombe wala da ngaa def looxoor wala da ngaa jël alalu réew mi ci anam yi nga xam ne jaarul yoon. Loolu moo nar a nekk seen. Xam ngeen ne am na beneen mission bi nga xam ne aussi nee nañ dinañ ko ci toftalaat, mooy maanaam abrogé loi d'amnistie bi. Dafa nekk ay mbir yi nga xam ne Pastef ak njiitam, rawatina Ousmane Sonko, wax na ko ba ñuy voté loi d'amnistie. Dafa ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo faat ay doomu aadama, dañoo gaañ, dañoo torturer, ñooñu moo taxoon ba li mel bu ci naree bokk, ñoom du ñu voté loi d'amnistie bi. Te ñoom voté wuñ ko woon ci Assemblée nationale bi nga xam ne APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekkoon majoritaire. Jamonoy Aïssata Tall moo doon defan projet de loi boobu noonu, ndaxte moom sax sàkkute fa mooy ñu bañ koo abrogé, waaye nee na comme que moom la waa Pastef bëgg nañ ko abrogé. Ba ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ Haute Cour de justice, lañ koy toftal mooy loi d'amnistie bi, mooy maanaam abrogé loi d'amnistie bi. Léegi nag ñu xool kuréel gii nga xam ne moom lañ fal ees, parce que ñoom dañoo ne lépp li nga xam ne dañ ko bëgg a def, bëgguñu mu nekk luy niroowul chasse à l'homme, mooy maanaam di parax paraxee dossiers yi, di toppee mbir yi. Moo tax ba ñoom dañoo jël seen temps teg lépp li nga xam ne yoonu Sénégal moo koy maye, mooy maanaam mu jaar ci loi ak règlement, mu jaar ci lu ñuy wax l'orthodoxie de la réglementation bi nga xam ne mooy dem ci wàllum justice. Cour de la justice boobu nag saytu nañ ko nag, ñuy xaar nag liggéeyam tàmbali. Dégg nañ ko ci réewum Sénégal, rawatina nag maanaam compte réew bii nga xam ne nee nañ dañoo maquiller chiffres yi. Te xam ngeen ne Cour des comptes bi nga xam ne moom mooy seul organe étatique bi nga xam ne moom mooy certifié lépp luy chiffre ci réewum Sénégal, war na publier rapport bi nga xam ne ñëpp a ngi koy xaar. Seen teel soit ak yéen seen actualité politique nationale. Xam ngeen ne kii nga xam ne moom mooy njiitu jawriñ di Ousmane Sonko jeexal na lu ñuy wax déclaration de politique générale am. Daanaka mën naa wax ne ñu bëri ci yéen suivre nañ mbir mi, jarul ñu ci àdduwaat pour di bañ a guddal vidéo bi. Lii nga xam ne jàpp naa ko ci communication bi, maanaam am na ay mbir yu bëri nga xam ne leer na sama nopp, maanaam am na ay sujets yu bëri yi nga xam ne dañ ko tegoon ci pénc mi, mu nekk li nga xam ne da daan jur lu ñuy wax jiixi jaaxa, wala mu jur njàqare, wala mu jur tiitaange. Waaye ci sujet yooyu yëpp tey am naa ci tontu yi nga xam ne doy na ma. Maanaam pour le moment lii nga xam ne dégg naa ko ci lépp li nga xam ne jotoon naa ci def ay vidéo, mu nekk ay mbir yi nga xam ne dama sa amoon njàqare, ndaxte aw moon la bonne information wala aw moon les bonnes réponses, wala ñii nga xam ne ñoo ma ko waroon jox joxuma ko. Mu jëm ci secteur du BTP bi nga xam ne dafa nekk en crise, mu jëm ci maanaam même ba ci résidence su président Assemblée nationale bi nga xam ne dañ koo jaay ak yeneen i mbir. Donc mun nañ wax ne lii nga xam ne moom mooy li gën a sonal Sénégalais yi mooy la campagne de désinformation bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci budget yi, ci maanaam ay mbir yu bëri. Ba tax na tey maanaam am na ay solution, ay sujets yi nga xam ne awma ci woon éclairage, tey am naa ci éclairage ginnaaw bi nga xamee ne déglu naa ndey mbile gi mu àddu ci sujet yooyu ñëpp. Benn daal laa xam ne Booy mooy bi nga xam ne boobu moom faw ñu teel di ko joyanti, mooy buy jëm ci Woyofal bi. Ndaxte man Woyofal bi personnellement, le 23 décembre dama yeewu di déglu rajo sama kër, jékki-jékki courant bi fay. Pour man sax problème mu panne la, parce que temps yi panne yi dafa bëri woon ci fii nga xam ne fa laa dëkk. Dañ daan toog ay coupure, damay coupure presque 6 heures de temps. Loolu laa foogoon. Bi ma génnee, ma gis ne dëkkandoo yi musique baa ngi daw, lampe mbedd yaa ngi tàkk, xam nga ñi ma wër yëpp am nañ courant. Ma ñëw, ma woote, il s'est trouvé que ne gars yi dañoo vidé lii nga xam ne mooy li nekkoon sama compteuru Woyofal. Te dama chargé woon le 10 novembre, le 10 décembre la chargé, parce que bi ma waroon chargé fin du mois, gis naa ne sama compteur dafa veroon, mooy maanaam desoon na environ ay 25 kilowatts. Loolu moo tax sax ma ne kon xaaral ma xaar ba le 10 may doog a sol. Bi may sol le 10, maa ngi nekkoon première tranche, mooy 102 kilowatts ak reliquat bi nga xam ne moom laa amoon. Léegi bi ma gisee ne courant moo coupé, ma oo service clientèle Woyofal. Léegi ñoom dañ maa nee naa changé pile, maanaam appareil bi, parce que dafa jeex. Ci diggante bi nag jotuma def vérification yi, damaa dem rek jënd courant ci saa si, ma solaat beneen, ma dugal benn 10 000 francs, courant bi daal di ñëwaat. Courant bi mu ñëwaatee nag, ma woo kii nga xam li service client bu Woyofal, mu ne ma ñu def test yi, mu gis ne ba le 23, le 22, j'étais à 80 kilowatts de consommation, mooy maanaam 102 kilowatts yi nga xam ne moom laa jëloon ak reliquat bi, loolu laaluñu ko. Ma ne ko léegi comment se fait-il que période bii nga xam ne yéen si ngeen coupé sama courant, man ma jënd 102 kilowatts, wax ko date bi ma ko jënd, heure bi ma ko jënd ak yëpp. Mu ne ma effectivement lii la contribué na. Ma ne ko léegi lii nga xam ne mooy sama reliquat fu mu jaar? Daam bi ne ma mëntumal koo wax parce que da ngaa chargé courant. Bu fekkoon ne mun na nekk panne wala blocage, parce que des fois compteur day bloqué, léegi bu bloqué dañ koy débloqué rek, mais comme que da ngaa chargé, mënatuma laa wax lan nga consommé. Mu nekk li nga xam ne c'est du vol, mooy maanaam man maa ngi doog dund vol, ndaxte wax naa leen ne tout ce qui concerne les factures, les compteurs, je suis réglo, mooy maanaam du ma xaar mosuma di layoog ay SDE ak ay Senelec rek, ay factures ak ñoomin seen, parce que lii nga xam ne mooy sama wareef dama koy amal à temps échu en tant que quelqu'un bi nga xam ne da ngay gérer benn foyer. Léegi ñoom ñu nekk ci wàllum technologie, ma ne ndaw si, xam ngeen ne la technologie, ça ne ment pas. Lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum informatique du fen, ndaxte informatique boo duggee, muy SIM, muy téléphone, muy lu mu munti doon, soo jëndee puce, kii nga ci njëkk woo, heure bi nga ko wootee ak ñëpp ñi nga xam ne jot ngaa jokkalante ak ñoom, dafay am lu ñuy wax traçabilité. Mu ma contrôle wala fay li ñoo yem, maanaam soo jëndee courant, jour bi ngay branché, bi ngay dugg ci réseau bi, système bi enregistré na ko, lépp li nga xam ne sa consommation la ba nga daree am Woyofal ba léegi, da koy répertorier. Mais daam bi daf maa ne carrément mënatul wax man lii nga xam ne moo nekkoon sama reliquat ak lii nga xam ne moom laa desoon, parce que bu ñu nee 80 nga jënd 102, ça veut dire que ne des nga presque 20 gigas yi nga xam ne dañ koo jël, muy 40 gigas yi nga xam ne Senelec dafaa ne mënuma koo justifier, parce que le fait que dama doon xaar ba ñoom ñu xool ndax blocage la wala du blocage. Léegi gis ngeen ne yooyu moom dafa nekk ay mbir yi nga xam ne faw ñu koy am, parce que wax naa leen ne les consommateurs au Sénégal ne sont pas respectés. Ñi gën a torox ci réewum Sénégal mooy le consommateur ci fànn yëpp nag, muy ci téléphone da leen di sàcc, muy ci SDE da leen di sàcc, muy ci Woyofal da leen di sàcc, muy ci leneen produit yi nga xam ne leen di jaay sax, amul leen li nga xam ne luy protéger la. Te foofu nag foog ñi nga xam ne ñooy autorités bees yi si jub jubal jubanti bi. Yaakaar naa ne le droit à la consommation, le droit à une qualité de service, le droit à tout ce qui est maanaam li nga xam ne dafay aar consommateur bi, loolu moom dafa war a nekk seen cheval de bataille. Li leen bëggoon indil seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal guddi ak jàmm ak salaam.